Ko ca. Ñu gën koo sant ci jëmmi boppam ji, ci jëmmi boppam ji, ci njàmbaaru boppam ji. Bu ñu dajale woon njàmbaar yépp, njàmbaaram gi dana suuxal njàmbaar. Kenn mënu ko melal. Sëñ bi rekk ay jàmbaar. Te daraja yi looloo ci gën a néew, doon jàmbaar moo ci gën a néew. Man jàmbaar yépp moo gën a néew, moo gën a néew. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Lii de kaaraange lii, waxuma Sénégal, mën naa daj aalam bi yëpp, mën naa daj aalam bi yëpp. Ndax suñu Borom moom lépp, moom lépp. Te gàttandu na ko, waajal na ko, gunge na ko ci biir kuuru sunu Borom bi. Waaw, tubaab neexul a misaal. Waaye ndokk bi amee tawfeex rek, tawfeex rek koy maye. Ah, lii fa tabarakallah, njàqare war naa jeex fii ci gox bii. Liggéey bii ak jataay bii. Adduna yi yàqu gi yaatu na lool, waaye waxuma sax dara ci jiitoo, waaye liggéey bii bu teew bii ngeen def nii rek ak jataay bii defar na lépp. Alhamdulilah, jërë ngeen jëf. Yéen mën ngeen a sant. Dëgg la, tawfeex rek la, waaye mën ngeen a sant. Tawfeex jooju ngeen am te xam ne am ngeen ko te jëfe ko. Tawfeex ji mooy bëgg sëriñ bi rek, mu gënal nu lépp, gënal nu suñu bopp, gënal nu lépp. Sant, nan sant bu baax rek. Sant dong, dong, dong la war. Sant dong la war.